Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci sur revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si ma leex yu gon jox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ca taabal ji. Déglul allah ku bër. Tey jile mooy benn fanu tam xarit gi le weer wi waa ba mu waral nag li nga xamante ni moo di feet la kaay gi ne xama kañ lañ koy amal, moo di feet ga xama kañ lañ koy amal. Gaaw bii di ñëw bu delsee bopp suba bi, waaw, bu delsee nu amal feetu tam xarit, feet dasura ci réew mi. Maa la ko wax de, atum jullit fi mu toll nii tembe soppi ko na. Yëgle kaay gi ne waaw, bi mu ne ñu ngi ci at mu bees, mën a nanoo baalante àq nag moo gën a wóor. Baal leen ma àq, baal naa leen, ñu dem. Vox Populi yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal ni que le 5 juillet gi ñu jëm ci la ñu fas yéene amal feetu tam xarit gi le ci réew mi askanu sunu gaal. Ci ay réew mi askanu sunu gaal, yëgle kaay gi naan man situation critique bi nga xamante ni moom la LONASE gi nekk duñu ci wax. Ah, lu xew? Mu ne ma am na benn syndicaliste boo xamante ni interpellé na ki nga xamante ni moo di ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye. Waaw, moo ndax syndicaliste bi daan na mañ Cheikh Tidiane Dièye déet? Lu ci am ba des daal moom wax nag moom. Yëgle kaay gi naan man kaay ñu dem tribune. Lu xew? Mu naan ma réew mi askanu sunu gaal gii la ñu war a waxtaane, projet de loi de finance rectificatif pour 2025 bi nga den duñ ci wax. Ma ne ko loo bëgg? Tribune yëgle kaay ni ma xoolal ma lu ëpp 10 000 milliards ñu am ko ci aw bor sans effet, amul benn effet ci ni nga xamante ne noonu la góorgóorlu yi dund ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne mbir mi defu ci effet de, bor bi lu muy bari bari góorgóorlu yi yëguñu ci tus, xëy naa danañ ci wax. Yëgle kaay gi naan man waa APR mel ni lu leen di ñaawala kan na mañ te naan leen waa gouvernement bi na créé ab ministère boo xamante ne li ko tax a jóg mooy chargé woo exclusivement li nga xamante ni moom moo di bor yi. Ëpp la ma toll na foofoom. Tribune yëgle kaay gi moom ci jëm boppam laa la wax samp aw laajam di laaj naan ana recette pétrole bi, maanaam li nga xamante ni moom lañ jëlee ci pétrole bi, koppar yi fu mu jaar, lii lay laaj. L'activiste bi di woo ci turu Ardo ñi ngi moo laaj bi la question, nan ci wax. Thierno Alassane Sall itam samp laajam di laaj. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma seetal ma lii nga naan li ñu am lépp ci pétrole beeg yeneen sources yi nga xamante ni moom la réew mi askanu sunu gaal am ressources yi waa te taxul chômage bi yëngu. Affaire bi def ci effet, def ko ci emploi des jeunes, def ko ci infrastructure yi. Kan moo jommee noonu? Yëgle kaay gi naan man Thierno Alassane Sall ne waaru jot na, jommi jomeet la def ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man moom kay am na ci Sénégal yoon ci réew mi mën nanoo jaar fu ne def lu leen neex. Xoolal ma ñii waa di ab gang boo xamante ne laa la wax ma nga woon ca Tivaouane Peulh. Yëgle kaay gi ne police leen mooy jàpp leen. Lan la? Ab réseau la boo xamante ne ay passeport lañ doon defar ca Tivaouane Peulh. Yëgle kaay gi ne passeport ya nag dara da caa baaxul. Passeport yii ñu falsifié woon, yëgle kaay gi ne 20 000 lañ leen ko doon jaayee. Ñi ko doon jox nag ñooy, yëgle kaay gi ne Sénégalais de la diaspora bi des cachets avec les mentions ay waay arrivé ak départ. Waa lii duñu ci wax. Surtout ay yëgle kaay ma ne ko koy jox kàddu gi, mu naan ma Cheikh Bara Dolly men ci jëmi boppam laa la wax yëkkati na ay kàddu wax ak gouvernement gi. Ma nga naan ministre yi laa la wax bu doon 20 18 dañ leen a war a dàq. Ma ne ko ndax lan? Surtout ay yëgle kaay ne waaw, Cheikh Bara nga naan nan tàmbalee nag ci ki nga xamante ne moom moo di ministre des affaires étrangères, ndax liggéeyul ci jëmi boppam. Ma ne ko nga ni Cheikh Bara naa ma moom dong du dem. Waaw, ki nga xamante ne moom la ñu jox wàllu mbay ci réew mi askanu sunu gaal, ministre de l'agriculture ci item daa war a ñam ay tànkam item, ndax jafe-jafe yii nga xamante ni moom la baykat yi di dundee ci réew mi askanu sunu gaal fi mu toll nii tembe moo leen ko teg. Ay waay, Cheikh Bara nga naan est-ce que changement am na? Ma ne ko lu tax? Mu naan ma auparavant législature antérieure, mu ni chaque fin de mois 5 ba 10 millions ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa groupe parlementaire bu majorité bi dinañ ko am. Ma ne ko groupe parlementaire opposition bi ñoom nag lu ñuy am? Mu ne ma 3 millions. Moo ndax changement am na? Ma nga naan président bii di El Malick Ndiaye itam mi ngi def lu am solo ci assemblée. Waay waay, c'est normal nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di député yi yori wata dëgg la vub gëng gi dañ ko war di dégg. Waaye nag fii réew mi toll ci jëm boppam laa la wax ak contexte bi nga xamante ni économique bi dafa doy waar ci réew mi askanu sunu gaal, waruñoo yëkkati 50 millions di ko jëndale ab député ab wata. Lii la Bara Dolly xam le. Ma nga naan ci jamono ji ñuy waxee mën naa leen lijjantil ay wata yoo xamante ni laa la wax ay véhicule Toyota la Prado, waaw, année 2024 2025 ci 30 millions. Ay waay, dem na ba naan gis naa sax ay investisseurs yoo xamante ne ay indien lañu, ñu yor 2000 milliards yoo xamante ne mi ngi nelaw ci banque centrale bi te dañoo bëgg a investir ci Sénégal. Waaye nanu ñëw investir leen. Ah, Cheikh Bara bàyyiwul de, lépp lu mu leen xamal waxal na leen ko. Dem na ba naan dem naa ci ay ministre ngir waxtaan ci ak ñoom, bokk na ci ki nga xamante ne moo di ministre des finances. Xam nga lan la ma xamal? Cëggul guy li ci jëmi boppam kii validé mooy premier ministre nay leer. Te moom Bara nga naan Cheikh Bara waa aw ma contact ak Ousmane Sonko. Moom Bara nga naan bu sunu autorité yi bëggul laa la wax investissement bi nga xamante ne moom la indien yi bëgg a def ci réew askanu sunu gaal ak seen 2000 milliards yi ma yóbbu ko Gabon. Moo Bara lu la ci dugal nag ci yóbbu gi Gabon? Fexe ko tee fii la. Waay, wax ji daal liñ ci jàngee mooy Cheikh Bara mii gisee gaañi la bëgg ba fexe investisseurs yi daal di investir ci réew askanu sunu gaal. Lii laa fi xam. Observateur yi la kaay ne waa APR ña nga yuuxu te naan gis nga 5 at yu mujj yi nga xam ne moom la fi Macky Sall def laa la wax lam leboon ñii leb nañ ko ci 2 at laa la wax 10 200 milliards de francs CFA. Ak lu mën a xew daal kaay ma xamal la. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay mooy wax de. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Ousmane Sonko ci jëmi boppam laa moom premier ministre fi mu toll.
Toll ni tembe muy directeur di aw ministre mayu leen dara, teg na leen pression bu fatt taraj laa wax ngir nu liggéey taxaw lokk ci liggéey bii la ngir Sénégal jëm kanam. Lii ñu yaakaaroon ni bu ñëwee ci réew askan sunu gaal Sénégal dina gën a neex mooy Akon City, dëkkam ba moom Akon. Yëgle kaay gi naan man boo jéen ah ñun de gisoon na ay image nu ne nu won nu ko naan bu paree nii lay mel ak naa, waaye mbir ma mujj na France daal di xëdeen mujjul fenn. Ci Akon City moom kay daa mel ni ak gént ci ñun rek. Yëgle kaay gi ne demoon nan ba naan day am xaalisu boppam ak léppam, waaye antuwul. Yëgle kaay gi ne ndax xam ngeen ne taal nañ 4,3 tonnes de chanvre indien yamba simokaali buksu ca Kaolack ndangaan. 4 tonnes 300 kilogrammes de chanvre indien moom lañ fa taal. Waaye benn waay boo xamante ne ab gérant multiservice la, yëgle kaay gi ne jël lu tolloog lu ëpp 7 millions dugal ko ci pari bi, pari foot waa perte ba pare naan xaalis bi ci jëm boppam dan maa agressé. Nga dee ne nit ñi moom danoo dof ba boo nee agressé des na la gëm. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def moo gën a wóor. Demal naafile ji sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel ci Akin Diop. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi. Yéen ñëpp jaajëfal nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, dellu tam di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax ne doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy déglu la. Kon ba tax na saa su ngeen ñuy déglu tamit dañ ci mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, waaw, bu baax a baax a baax a baax mbokk yi. Waaw kay, aha, fi mu toll nii tembe, nu ma ko mën a waxee mooy démb ku ne xam na ni nag waa Thiès kaay laa joxoon revue de presse bi. Waaw, tey nan dem Pout. Waaw, génn Thiès rek dal ci Pout. Waaw, bàyyil noonu rek, nan dem Pout, bu subaa ñu dem Tëngéej, après nan dem Mbuur, dinañ dem Tivaouane, foofu yëpp dinañ fa dem, mais nan dem Pout tey. Waaw, Pout, waa Pout, yéen ñi dëkk Pout. Pout nag la fa gën a fës, ñu gën ko faa ràññee mooy mango. Waaw, mangoy Pout ji, ah ñun daan nan ci ndeysaan Roqeya sunu collègue la, fii la doon liggéey ndeysaan, léegi ma ngi ca Paris la France. Waaye Roqeya ñoom da daan faral di def nag bu mango ñoree mu daan wut ay mbuusi mango, waaw, di ko indi dina ko may. Waaw, moo tax nu naan moo kii Sanokho ndeysaan naan maa dëkk Thiès kay bi ginnaaw Pout fa mango jane. Waaw, Pout fa la mango jane. Maa ngi bëggee waa Pout yëpp, di leen jox seen wàcc waaye di leen kontaane, waaw, di leen wax ne tey nag maa ngi Pout. Waaw kay, maa ngi Pout. Am na nag ñoo xamante ne gis naa ñuy commentaire seen tur yi dëkk yi. Waaw, dinañ ci ñëw yéen ñëpp rek, ku ci nekk ci yéen, ndax buñ sañoon turu dëkk bu ne la ñuy ñëw, waaye di leen commentaire turu dëkk yi. Waaw, tey ñu ngi Pout, suba normalement dañoo war a dugg Tëngéej. Ah waaw kay, kon yéen ñi bëgg ñu dugg ci seen gox goxaat yi, commenté leen. Waaw, commenté leen rek nu dugg fa. Ok, waaye sama waa dëkk ba Touré Atoumane Fall, na ngeen def, maa ngi leen di bëggee Touré Atoumane Fall, kontaan ci yéen waa Pirum Ndëri, waa Gosa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, sama waay bopp ji, maa ngi laal nuyu te di la bëggee, waaw, di la kontaane. Waaye yéen doomi Bob Marley daa ñëw ci réew mi, doomi Bob Marley, ah, fils de Bob Marley, ah, doomi Bob Marley ci réew mi, ak rastam ci Yàlla. Ah, maa ngi nuyu nag sama xarit bi. Waaw, sama xarit la, lii kat moom kenn mënu ci dara. Sëñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama xarit la, sama soppe la, maa ngi koy bëggee. Waaye Fatima Si, waaw, Fatima Si maa ngi koy bëggee de, maa ngi koy kontaane bu baax, di ko jox wàcc waayam. Waaw, di ko wax ni borom warga wi, borom bonheur, maa ngi lay nuyu de. Warga wi de moom tarkal la, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàcc waay, di nuyu waa daara internat soxna Ummi Ibrahim Dem, ubbi na ay buntam ak a seet daara ja. Gone lu leen neex la ñuy lekk, fu nooy la ñuy tëdd, te dañuy billi, maanaam nga seet si sa doom ñëw seet si waat ko day billi. Waaw, visite ya fay am, gone yi dañuy billi naay. Ah, loolu de neex na ci daara cum. Kon nag bëggee nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu joxante dig daje kon ba suba ak jàmm ginnaaw xalaas maa waaro bi, teewlu leen. Ah gars yi, maa ngi leen di siyaar. Gars yi, tey kaa bi may indi mooy kaaw bébé bi nga xamante ni moom lañ ne dañ koo sànni ci ab teen. Waaw, dafa am koo xamante ni moom moo ko for, moo ko gis, ki ko gis ci teen bi, kooku moo ci indi ay leeral. Teewlu leen ko, teewlu leen ko. Waaw kay, teewlu leen ko, waaw.
Dañ ko wutu, seet na ko. Après deuxième jour bi, ma jógee ci sama kër ñëw pour Youssouf, ñu xool benn bilan ñu def pour ñu xool xale bi. Après ma ñëw ba ci yoon bi, sama xel bi soupçonné es man xool ma ci teen bi, wax naa xale yi mu xool teen yi yëpp, mais man teen bi nii xool ma ko. Ma ne xaaral ma dem ci teen bi ma xool fekkante ni est-ce que xale bi nekkul foofu. Ma dem, ma gis ko, ma woo ñaari gayen, ma ne ko xaa kaay pour man sama bët bi su dee baaxul, gis naa fi ku nuroo la ak nit. Mu ñëw, mu ne kii nit la. Après am na yeneen yi nee na du dëgg, du xale bi. Balaa ñu dem ba gendarmerie, yeneen gars yi ñëw na, lu ëpp ñëw na, mu ne xale bi. Après ñu woo gendarmerie, gendarmerie mu woo sapeur pompier, sapeur pompier mu ñëw génne xale bi.
Sama ki ma bokkal ndey baay moo gaañu Conakry. Alkamisa laa jóge fi ma dem. Léegi ma nekk foofu alkamisa, aljuma, si samedi boor 3 heures woo ma, ñu ne ma xale Souad bi dañ koo sàcc si kër gi.
Kan moo la woo?
Magam bu nekk fii nii moo ma woo. Léegi noonu laa quitté, gaaw ñu am oto, oto du gaaw am dimanche Guinée. Ma ne sama mag bu nekk Conakry, ma ne ko na ma utal oto, dinaa ñibbisi, ndax heure bii moom sama kër mu ngi jaxasoo, bàyyi ma ñibbi rek. Mu ne ma waa baax na, ñu uti oto. Noonu laa ñëwee, ma fekk fii nit ñi fees del. Man xale Souad bi xaw ma ban heure la reer. Man dañu maa woo rek ne Souad bi doomam dañ koo jël ci kër gi.
Laaj na ma comme li nga laajee noonu, nee na yow Julde, xale bi munoo def ni ram be ci teen bi. Ma ne ko waaw, munoo def ni be teen bi, yaakaar naa ni nit moo ko jël dugg ko foofu.
Min, boobo on nde mi jibini mo, min e moodi am, ɓay mi raɗaama, mi ari ka nenan ɗo, parce que haala alaa ko.
Moom ak jëkkëram werante wuñ, xuloo wuñ ci, mais dañ ko ne rek demal sa toog sa kër yaay ba.
Ɓay ko dewgal am heɓi mo.
Moom ba xale bi juddu, comme que ci biir ëmb, ci biir sëy la ko amee, moom mu jël sant jëkkër ji mu jox ko xale bi. Te boobu ba mu ko defee ba tey déggu ci dara.
Mi waawata innude oɗon jogani nan sibbu. Mi waawata innde kadi ko oɗo jogani nan sibbu. Min moom, min anndi mi heɓi, mi reedi boobo an on. Ka mi jiccike, mi jibini mo, ɗum ɓuri muusude ko aduna fof.
Xalaatul, jàppul nekk moom am na ci am, c'est-à-dire ne am na ci problème ak kenn ci wàllu boobu, parce que moom moo ëmb ëmbam. Su bëggoon rey doomam, rey na ko ba mu ëmbee. Su bëggoon rey doomam, rey na ko ba mu koy wasin. Su bëggoon rey doomam, mënoon na ko rey ci anam yu ne, mais moom reyul doomam. Am na lu ko métti parce que gisul doomam.
Si kër jëkkëram foofu la ëmb bi jotee. Léegi bu mu ëmbee foofu nag, dañu ma laqatu, gaaw ma ko wax. Bu si yàgg mu feebar foofu, kenn faju ko. Noonu la ñëwee fii. Bàjjenam bu nekk si marché bi, bi may nduggi sama taabal bi may jaay nii, ñu ne ma: "Xanaa déggoo li ma yegg si kër gi, ki dëkk bi?" Ma ne ko: "Dégguma dara." Mu ne ma: "Souad dafa ëmb." Ma ne ko: "Kan moo ko ëmbal?"
Bàjjen Souad moo la yëgal ne.
Mu ne moom Souad daa ëmb, loolu la dégg moom tamit. Ma ne ko: "Man dégguma dara." Mu ne Souad daa ëmb, noonu laa dëppee. Mu jëw ma ndugg sax, ma ñëw. Mu ñëw nag, dégg mu ngi feebar kër ga. Moom tamit jëlee ma ko foofu de, ndax sëyam la, foofu la am doom bi. Jëlee ma ko foofu, ba si yàgg, kenn faju ko foofu. Mu tàggoo jëkk kii, papa jëkkëram. Mu ne ma: "Maa ngi dem si sama yaay, xool ndax dina ma utal ay garab." Bu mu ñëwee fii, magam bu nekk fii, mu bëgg koo dakk. Ma ne ko: "Bu ko dakk, ndax dafa am jafe-jafe. Boo ko dakkee, bu amee foofu xel bu metti, mu dem xaru wala mu am lu metti bu gën a metti lu muy àndal." Ma ne ko: "Bu ko dakk, xaalis li ma am fii dinaa ko jëndal ordonnance. Bu wéree, ma dakkaat mu ñibbi."
Ma ne ko lu ñu wax foofu, nga ne pat sa nopp bi, ndax yaa ko utal sa bopp. Ndax man boo ma waxoon lii, dinaa la utal pexe nga bañ a ëmb sa ginnaaw kër sa jëkkër. Kon waxuma dara, dama reer daal. Moom du doon ñëw fii carrément, foofu la nekkoon ba ëmb bi moo ko indi fii. Léegi man ma toppatoo biir bi, toppatoo ko, bañ a ko sànni daal, mu am erreur feneen. Noonu laa ko nekkee moom, noonu laa nekkee moom ba mu wasin. Bu mu wasin tamit maa ko yóbbu si hôpital bi, visite tamit maa ko fayal ba mu am doom bi. Kii ordonnance am maa ko jëndal, ndax xaw ma ku koy ëmbal kay, il faut ma toppatoo ko, ndax du ma ko sànni, ndax ñoom laa am. Te man ak papam nekkuma benn kër, dañoo tàggoo bëri ki bi yàgg lañ tàggoo man ak papam. Léegi il faut ma toppatoo la, ndax ñoom laa xam. Nii laa ko toppatoo ba mu am doom bi. Ma nekk ak moom ba am 4 mois. Xale bi boo gisee fii, doo foog ne keneen di ko jël di ko yóbbu feneen di ko rey.
Pour Souadou mu jël doomam bi yóbbu ko ci biir teen bi, man gëmuma lool. Mais wóor na Yàlla nit moo ko def. Mais munoo wax kii parce que Souadou xeexoo ak kii amul benn problème. Léegi homme de loi bi moo na war a dimbale, parce que ñu amuñu dara bu dul recherche. Recherche dañu gis xale bi ñu léegi foofu la ñu yem.
Xanaa metti ma lool ndax xale bi. Loolu daal fi ma yegg, kenn xamul lu muy nuroo. Dafa ma touché carrément, wax dëgg si Yàlla. Xale bi moom dama ko bàyyi woon, xalaatuma woon ndax dinaa ko fekk keneen di ko jël di ko rey. Xalaatuma ko loolu. Affaire bi noonu la demee daal, man loolu laa xam, parce que nii yëpp jàppale ma si loolu, dafa ma jàppale, mu ngi kii bu baax la. Moom daal depuis mu nekk fii, moom ak sama doom yi ak sama yaay ak papaam, moom daal dafa ma jàpp mel ni ki ma bokk ndey baay. Ñu yëpp xam nañu sama jikko, xam nañu ni man mel si dëkk bi daal. Noonu laa xamee si affaire bi. Dafa ma tuus nag, wax dëgg si Yàlla, fekkee wax ma dafa ma tuus, dama lay fenal.
Li ma doon dégg ci ay exemple wala ci ay image, xam nga, ma def ma gis ko tey jii suñu kër, loolu def na ma loo xamante ni lu ma métti la, ndax lii nii man musuma koo gis ci sama àdduna. Dama ko doon gis ci ay, xanaa ci ay exemple ci film yi wala ci théâtre yi wala ci yeneen série yi quoi, ci loolu laa ko doon gis. Bi ma ko gisee nag daal, li jóge sama yaram, Yàlla rek moo ko xam. Billahi lazim, lu ma métti la. Yërmande ci bi ma am ci xale bi ak yaayam, xam nga, ak li ma bokk ak yaayam, xam nga, ak xale bi tamit, koo xamante ni muumin la, comme ni ma la ko waxee, xamul dara. Bébé bu am 4 mois, ndax ci weer koor bi la juddu quoi, septième jour weer koor bi. Affaire bi daal métti ma, billahi lazim.
Souadou amul fit boobu. Loolu nag dëgg nag, xam naa ku ko bañ moo koy bind wala moo koy def, waaye Souadou moom amu ko, amul xel loolu. Bu mu ko ombee dafa am metti bu bëri, bu mu ko wasinee dafa am metti bu bëri, waaye taxul muy rey boobu xale bi. Bu ko bëggoon rey, am na comprimé, am na comprimé ku war ku rey biir, waaye def ko. Moo tax mu récupéré ko, di ko mocc fii, di ko defal lu ne, mu bañ am mettit si omb bi. Ndax fu mu nekkoon dañ koo sànni, dañ koo dakk. Man duma ko dakk, duma ko dakk. Bu mu amee lii, ma nekk ak moom, ma dem Guinée fekk xale bi yóbbu ko.
Fof mi acci e juuɗe Allah, woni ko heɓata lan kon, woni ko heɓi boobo an on kon, mi anndaa, fof mi acci e juuɗe Allah. Tori noon jinnaaɓe am ɓen yaafuye, woni kotiraaɓe am ɓen, woni neene an, woni baaba an, woni famille an on fof, mi tori ɗum yaafuye.